À l'entrée de Ñagas 2. Waaw, Ñagas numéro 2 samp na de, sama gaay yi, ndeysaan. Ñagas 2, borom Bawol, borom Kombelaan ak li ko wër, ndeysaan. Ñagas 2 samp na béjjën fii ci Kahone. Loolu ci poids léger yi lay doon, ndeysaan, Ñagas. Babou Soudiane Fimela moom ngeen am noonu tamit, ndeysaan, ci poids léger yi. Waaw, Babou Soudiane samp na béjjën moom ci poids léger yi fii ci Kahone. Babou Soudiane Fimela moom ngeen am noonu, moom ca débat bi moom Babou. C'est l'entrée de Mansour Tine Sob. Mansour Tine Sob samp na béjjën de, waaw, ci poids léger yi, ndeysaan. Borom Sob Ñaaxar, Mansour moom ngeen am noonu, ndeysaan, fii ci Kahone. Nous sommes le 5 décembre 2024. Poids léger mise 1 million de francs CFA. Mansour Tine Sob. Ndeysaan, doomu Sob Ñaaxar baa ngi noonu, Mansour. Jame Fay Ndak, Jame Fay Ndak samp na béjjën moom ci poids léger. Jame Fay Ndak samp na béjjën moom ci poids léger fii ci Kahone. Waaw, l'enfant chéri de Ndak Gandiaye, Jame Ndak. Maanaam dafa gum na trois sorties, jël ñaari, ñàkk benn bi moom Jame Ndak. Waaw, Olympique Buj moom sa ginnaaw. Aca Moussa Olympique Buj moom it samp na ci ginnaaw Moussa Olympique. Moussa Olympique Buj samp na béjjën moom it, ndeysaan. Tey poids léger yi, Jame ngi noonu, Olympique ngi noonu. Ñaari doomu Gandiaye yaa ngi noonu, kii dëkk Buj, kii dëkk Ndak Gandiaye. Waaw, ndeysaan, koni borom Buj Gandiaye, borom Kër Gana, Moussa Olympique. Badara Internet samp na, ndeysaan. Bat Internet samp na. Waaw, fii ci kaw lay xewee de, ndeysaan. L'apparition de Badara Internet ak Kahone, loolu yëpp ci poids léger yi la, ndeysaan. Ay si kambaya dem na. Ibou Ngom Italie, ndeysaan, borom Ninki Nanka. Waaw, doomu Jolof baa ngi noonu, Ibou Ngom Italie. L'apparition de Brossel Bandit pour la première fois ak Kaolack, ndeysaan. Brossel Bandit samp na ba jënde fii ci Kahone. Waaw, nous sommes le 5 décembre 2024. Brossel Bandit moom ngeen am noonu, l'enfant chéri des îles de Mar, borom Mar Fafako. Ndeysaan, mosoon na dugg ci région bi, loolu combi la woon diwaanu Gandiaye. Bu mooy deuxième fois moom Brossel Bandit. Waaw, Tony Brosse. Jagala bu moom it samp na, ndeysaan, ci poids léger. Waaw, moo finalu Mbassi Senghor barki démb, ndeysaan. Jagala bu Diouf moo doon bi yéen a nga ci ginnaaw borom bi yéen, ndeysaan.
Samp na l'apparition de Djidjack Djilass. Waaw, Djidjack ndeysaan tey poids léger la def de. Mbaye Diouf, Mbaye Diouf Palado ndeysaan Djidjack. Waaw, borom Djilass a ngi noonu moom Djidjack. Ndeysaan kooku Mbaye Diouf la, Mbaye Diouf Palado wala nga ne Jine Adama. Waaw waaw, aca Mburok Ndambe, l'entrée de Mburok Ndambe a Kahone. Ndeysaan Ndambe ngi noonu, borom Mbuur, Mburok Ndambe, Mburok Ndambe ngeen am noonu fii ci Kahone. Jëla sika mbay ba cee bu Sibassor a ngi noonu ndeysaan. Waaw, Ndambe ak pofton ya mo nga ca pofton ba Ndambe. Waaw waaw, naa ko séeri laal yoon a ngi noonu Mburok Ndambe. Ndambe séeri laal yoon. Ahmed Double Moteur samp na ndeysaan, Double Moteur Palmarin samp na. Mansour Seck sa mbër bi samp na ndeysaan. Ahmed Double Moteur borom Juwaalo, borom Palmarin, Double Moteur Palmarin. Ndeysaan le champion d'Afrique ndeysaan Ngor Ñaax, borom Farabougou, borom Bel Sob ndeysaan. Ngor Ñaax samp na béjjën ci poids léger yi de ndeysaan. Ngor Ñaax ndeysaan bi nekk deuxième sortem, première bi sa palo la woon diggante mu Papa Ngane moo ko fa génnoon par point. Tey poids léger la def si ndeysaan, waaye fekk na ci biir Brosel Bandi. Djidjack Djilass moo ngi ci biir, Double Moteur moo ngi ci biir, Babou Soudiane moo ngi ci biir, Badara Internet moo ngi ci biir ndeysaan, Ibou Ngom Italie moo ngi ci biir, Jagalabu moo ngi ci biir, Mburok Ndambe ngi ci biir et tant d'autres ndeysaan, champion yaa ngi ci biir de. Ngor Ñaax waaye ndaanaan dëgg ngi noonu moom Ngor. Ñagas 2 moo ngi ci biir, Jammeh Ndak moo ngi ci biir, Olympique moo ngi ci biir, Mansour Tine Sow moo ngi ci biir. Koni poids léger yi tey ndeysaan, nee naa la une première à Kaolack. Waaw waaw, poids léger bu mel nii ndeysaan gëj na fi am. Aca Bastine Ngoundiane ndeysaan, Bas bu Ngoundiane, waaw, borom Ngoundiane a ngi noonu ndeysaan. Babacar Tine sa mbër baa ngi noonu, Basirou Tine borom Ngoundiane. Waaw, Bas mooy samp noonu de sama gaay yi. Waaw waaw, ndeysaan Bastine Ngoundiane c'est l'entrée Alliance Nawdourou ndeysaan. Waaw waaw, Alliance bu Nawdourou ngeen am noonu. Aca baak nekkul toog. Waaw waaw, ak Alliance bu Nawdourou ndeysaan ñoo sampandoo noonu. Waaw waaw, kar masha Allah ndeysaan, xale bi indi na forme. Waaw waaw, Alliance bu Nawdourou. Tout droit Ndiol bu Sana, Ndiol Wala Joola wala nga ne Njool bu Sana.
Doudou Mbaye, Abdourahmane Mbaye. Deuxième combat préliminaire. Mbaye Konté, Ablaye Dione. Troisième combat préliminaire. Lamine Dramé Sène, Babou Bakhoum. Quatrième combat préliminaire. Badou Gning, Ibrahima Ndour.
Jogoy Sarr. Borom Kaolack.
Cinquième combat préliminaire. Aline Badara Diouf, Khole Diouf. Premier combat préliminaire, Abdourahmane Mbaye, Doudou Mbaye.
Itel Mobile Farabougou.
Ablaye Diouf, Ablaye
Itel sampu na ndeysaan ci poids léger yi. Waaw, borom Farabougou ngi noonu ndeysaan. Waaw, Itel Mobile mu ngi ca débat débat ndeysaan. Borom Farabougou ak li ko wër ndeysaan, Itel Mobile Farabougou. Waaw, moon Fimela ndeysaan, moon Fimela sampu na de sama gaay. Koni moon ndeysaan. Waaw, moon Fimela ngi noonu de, sampu na fii ci kawoon. Nee naa leen tey poids léger yi lu ñuy waxaat lay doon de ndeysaan. Moon a ngi noonu, moom sa débat débat. Koni moon borom Fimela. Aca Lay Siri ndeysaan, Lay Siri Fissel sampu na. Lay Siri sampu na de sama gaay ndeysaan. Koni Lay Siri borom Fissel.
General TV don't give me that, give me goal, camera. General TV don't give me that, give me goal, camera.